Par exemple, dara ñorul lu dul comprendre dëgg-dëgg business bii ñuy wax Longrich, nan lay fonctionner, nan lay doxee. Di la jaajëfal bu baax te di la masawu coono bu baax a baax. Di la wax ne business Longrich nag, macha Allah, nekk na business boo xam ne business boo am solo la. Voilà, nekk business boo xam ne, macha Allah, nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, parce que business boo xam ne day changer ay vie doomu aadama. Voilà, boo xoolee nag suñu présentation, dañ koy tënk ci ñetti poñ. Bu ci njëkk mooy qui sommes-nous, mooy ñun ñooy ñan. Beneen bi ci tegu mooy que faisons-nous, ñun lan lañuy def. Troisième question bi mooy comment nous rejoindre, nan ngay def boo bëggee bokk ci marketing bi wala ci business bi ñuy wax Longrich, nan nga ci def ba bokk ci. Gannaaw bu ñu leen leeralee ne business Longrich moom, comme niñ leen ko waxee, nekk na benn multinational boo xam ne fu waaye nekk mën na ko def te du ko yàqal ci lu mu nekk dara, parce que multinational la boo xam ne daa tasaaroo ci àdduna wërngal këpp. Ki nga xam ne nag moo ko créé mi ngi tudd Monsieur Suzue. Monsieur Suzue mii ngeen seen ab chinois la boo xam ne Yàlla da ko may lool, baaxal ko lool tamit, nekk koo xam ne Yàlla da ko dimbale ci wàllum gàncax, mu am ci connaissance lool. Mu sos entreprise bi ñuy wax Longrich atum 1986. Soo xoolee li ci digg bi nii, moom la ñuy wax CV. CV nag, bu ñu la ko waxee, mooy bataaxal. Bataaxal mooy lan? Mooy mandarga gi wane exactement, mooy mandarga gi wane maanaam moom mooy kan, moom monsieur Suzue. Soo xoolee, am na diplôme bu kawe bu ñuy wax Master of Business Administration, di diplôme MBA, nekk diplôme boo xam ne foo ko amee, dëkk boo ko mën a yóbbu dañ koy accepter, dañ koy donc, parce que li tax day réduire le taux de chômage bi, ñàkk xëy ndaw ñi. En même temps day développer li nga xam ne mooy réew. Waaye nag moom monsieur Suzue nekk na koo xam ne am na connaissance lool ci li jëm ci wàllum gàncax, waaye rawatina li nga xam ne par exemple day yëngu ci wàllum traitement, parce que macha Allah, ci wàllum peau moom waa Chine dañ ko cee doy lool lool. Nga xam ne képp koo xam ne am na problème peau, ci moom lay dem mu expliquer ko. En même temps mu bokk ci entrepreneur yi nga xam ne dañoo baax lool, yéwén lool, waaye bokk ci entrepreneur yi nga xam ne ay visionnaire leen, nga xam ne ñoom dañuy participer ci lépp loo xam ne koom-koomu àdduna bi la, voilà, mi intérêt général, ñoom dañ ciy participer. En même temps mu bokk ci 10 nit yi nga xam ne tànn neen ko, ràññee ko ci ñi gën a baax, moom monsieur Suzue. Léegi ngay seen nag suñu côté droite mooy suñu logo. Ñun foo ko gisee rek mën ngaa xam ne ñii moom, voilà, mooy waa Longrich. Suñu logo moo nekk noonu, comme ni ngay xàmmee Wave ak Orange Money. Site bi ci suuf nag, bu la neexee mën nga cee jaaree comme moyen wala boog comme processus boo xam ne mën nga fay jaaree pour wut say recherche. Yow mi nga xam ne yaa ngi toog di ñuy déglu, bu la neexee mën ngaa tapé www.longrich.com pour nga wut ay renseignements yi leer te wóor, macha Allah. Soo xoolee suñu entreprise Longrich nag, ci nan lan lay yëngu? Entreprise day yëngu ci wàllum bien-être et santé, mooy loo xam ne da lay jox nekk bi baax ak wér-gu-yaram. Waaye suñu entreprise day yëngu ci wàllum cosmétique, nii loo xam ne day defar peau te lu nekk lu naturel. Suñu entreprise day yëngu ci wàllum textile, mi ay yére ak ay dàll yu mucc ayib lool. Waaye day yëngu ci wàllum immobilière, mi wàllum suuf. En même temps day jënd suuf di ci tabax, en même temps day jënd suuf di ci bay pour li nga xam ne moom lay defaree li nga xam ne mooy produit Longrich. Day yëngu ci wàllum ameublement, mi lépp luy taaral kër, lépp luy rafetal kër, ay fauteuil ak ay décoration yu mucc ayib. Day yëngu ci tamit ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee éducation financière, muy jàngal nit ki ban yoon nga war a jaar pour wut alal, waaye soo wutee alal ba am alal, nan ngay def ba mën a sàmm sa alal. En même temps day yëngu ci wàllum technologie bi, ay téléphone ak ay chargeurs yoo xam ne daa mucc ayib lool, dëppook jamono lool, nekk téléphone yoo xam ne macha Allah da lay protéger ci endroit bi nga nekk. Lépp loo xam ne lu lii dégagé wul comme onde négative, da koy capturer, en même temps di ko neutraliser. Ba pare di la préciser ne la moom am na neuf centres de recherche à travers le monde. Yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy suivre, nga bàyyi ci xel bu baax. Mi neuf centres yi nag, bu ñu la ko waxee, ñu ne la cinq yi mu mooy ñi nga Chine, mi cinq usines yu mag a mag, deux yi nekk li nga xam ne mooy États-Unis, benn bi nekk Japon, benn bi nekk fii Afrique au niveau de Nigéria. Soo xoolee nag, yi bokk na ci usines yi nga xam ne ñoo gën a mag fee ci Chine, mu nekk 84.0, mais actuellement mu ngi ci 85.0, parce que boo xoolee lii ngay gis, dañ ko protéger, mi environnement bii ngay gis, gàncax gii ngay gis, ñoom ñoo ko fa bay. Ndox bee ngay seen, ñoom ñoo ko wàq ba jóg, mu nekk ndox bu set bu sell. Fii avion du ko tiim, hélico du ko tiim, dara du ko tiim, parce que dañ koo protéger. Boo xoolee biir bâtiment yi, 80 % yi ay robot la, 20 % yi ay nit la yoo xam ne nit yi professionnel, nit am classe la, nit yoo xam ne voilà, Yàlla da leen may lool ci wàllum xam-xam di saytu produit bu bi nga xam ne par exemple nit ki da koy utiliser, macha Allah. En même temps boo xoolee suñuy certification moo nekk nii. Boo xoolee, am nañ neuf certification internationale, waaye am nañ plus de 2000 certification locaux. Certification yi nag, benn bu ne am na lu muy prouvé, maanaam buñ ci cité ñett rek day doy, parce que boo xoolee am nañ fi certification bi wane ñun jullit yi war nañ mën a utiliser produit Longrich te duñu yàqal suñuy ngëm, duñu yàqal suñu jaam Yàlla, duñu yàqal suñuy nekk dara. Même boo xoolee, amaan nañ certification bu ñuy wax FDA, parce que xalal mooy lu dagan. Certification FDA pour américains yi ñoo ko moom, parce que li tax mooy da ngay gis ne Amérique ak Chine, ñoom ñaar dañoo ne ci li ñuy wax rivalité, concurrence idéologie, mooy ñoom ñaar dañuy xeex xew xel, mais D'après li nga xam ne par exemple jot nañ ko gis, gis nañ ne États-Unis dem na ba ki nga xam ne mooy monsieur Cissé convaincre na ko ci produit yi nga xam ne mu ngi koy fabriqué, mu nekk produit de qualité, produit bio naturel, produit yoo xam ne macha Allah daa baax ci am réew, waaye nag day développé li nga xam ne mooy am réew, parce que koom nga ca nekk. Moo tax boo demee États-Unis da koy fekk li nga xam ne mooy entreprise bi ñuy wax Longrich. En même temps ñu amaat benn certification bu ñuy wax ISO 14001 bi wane ne produit Longrich ci gàncax la jógee, waaye nag di yàqu ci suuf si dara, parce que nag gàncax gi lu la lan la, maanaam gàncax leen ko defaree, te gàncax ku xam ku ne xam ne suuf la. Kon suuf boo ko sànnee suuf du yàqu ci suuf si dara, da koy gën a naatal au contraire. En même temps boo xoolee lii, dañ ne la Longrich nag moom nekkul ne moom day liggéeyal boppam képp, mais day liggéeyal en même temps yeneen marque yoo xam ne ñu ngi ci biiram. Parce que boo xoolee marque bi moom la ñuy wax marque Sensodyne, pâte dentifrice la boo xam ne ñi nga xam ne par exemple dañoo am problème carie dentaire, ñoom ñoo koy faral di jël. Boo leen laajee dañ naan la pâte bu baax la, mais soo leen laajee ndax voilà ku ko defar, dañ naan la xamuñu ko. Waaye nag soo leen laajee dañ apprécier lool ne la pâte bi moom pâte miracle la. Moo tax Longrich macha Allah. En même temps am nañ fi yeneen marque yoo xam ne mooy yii ngay seen ci télé rose bi nii ci suuf jëm ci suuf, da ngay gis ne seen xaaju produit Longrich moo koy liggéey ba mu mat sëkk, mu jébbal leen ko, ñoom ñu wut yeneen partenariat doon defal seen lépp ba mu mat, ñu daal di koy joxe di ñu ko jaay. Yee ci kaw nag seen lépp Longrich moo koy liggéey ba mu mat sëkk, mais avo nag voilà GSK, Tesco, Lion Extra, seen cinq seen lépp produit, seen lépp Longrich moo koy liggéey jox leen, ñoom ñu taf seen marque, commencé di fi di jaay. Moo tax Longrich ñu ne c'est l'usine des grandes marques. Mais en 2009 nag ci la commencé jot li nga xam ne mooy licence officielle bi nga xam ne moo koy permettre mu mën a def vente directe. Nga xam ne nag ba mu ko jotee nag, lan la wax? Mooy damay defar li nga xam ne mooy ay produits, jox ko ñi nga xam ne dañoo engagé, dañoo gëm seen bopp, dañoo xam seen bopp, waaye nag xam lañ bëgg, waaye xam fa ñu jëm. Mu ne ñooñu lay jox produit yi, ñoom ñuy jël di consommer, di am wér, di am xaalis, en même temps di moom seen bopp. Loolu moo waral tey ji boo xoolee entreprise Longrich mu ngi tasaaroo ci àdduna, parce que mu ngi ci plus de 200 pays yoo xam ne nit ñi dugg nañ ci. Voilà, en même temps am na fa ay boutique yoo xam ne macha Allah, ak dëkk yoo xam ne seeni état ñoo ko autorisé, nangu ko. Pour lan? Parce que nag daa baax ci am réew, comme ni ñu leen ko waxee. En même temps boo xoolee ci loolu nag, entreprise bi tamit jël ab motuwaay bu mat sëkk gannaaw bu mu amee société boo xam ne daa sakkan lool. En même temps jël société bi nga xam ne ñoo engagé lool, moom mu jël ay matuwaayam, bés bi Yàlla sàkk mi defar lu toll ak plus de 2000 gammes produits yii mu jëmale ko ci wàllum santé mi, wàllum wér-gu-yaram gi, lii mu jëmale ko ci wàllum soin corporel, ay yére ak ay.